Bismillahi rahmaani rahim. Barke Seex Ahmadou Bamba Mbàkke Xadimu Rasul. Covid bi jar na daw xarit. Ahmadou Jongo Baye Jagal day jàmmi réew mee ko soxal. Balaak musiba lay ragal mu law ca bokk yam dëkkal. Te kuy jariñ aw askanam te kenn du déglu ay waxam. Dër bopp sàggan ñàkk a xam. Mer jéppi téewu koo yërëm. Covid bi tax na réew mi rët. Comme jekk ko def ko naa tawit. Sëf ngànj gàll koy tawat. Hazana laahu min covid. Du xeeñ du riir te doo ko gis te fu mu la laal dal ne meles. Ba fay nenam ñu toj ne xas. Foo jaar mu ruus njuram ma tas. Covid xamul mag wala ndaw, góor ak jigéen lay boole gaw. Nan boole ñaan tuub ak a daw tey jëf ndigal yi ndax nu raw. Balaa bii daw ko dug ragal, way gëm na xàmmi ab dogal. Ku naa ko faatu daa matal ba tee muy moytu daa xamul. Covid bakkan la naa këfit, sunuy alal mu naa cëfit. Ponkal la yab danaa tërit pàddoom buy soonu naa xërit. Covid a raw pusab mboros, ñaw gën a gaaw mes ak meles. Yëgul fëgg ak yëlëb faxas, sel saabu dong nga koy raxas. Covid xamul jàmba la gor, ndóol ak ko am lay boole lor. Baa doola buur mu jàggi tër, sëriñ taxul mu jox la cër. Man bay jagal ba naa nelaw ngir yeete teena ma selaw. Kuy moytu dem ndajeeki xew tey jëf ndigal moo jara naw. May ñaan ku wopp gaaw ci dem docteur yi saytu saw yaram, te kuñ ci ber mu toog këram, bañ wàll bokk yam dëkkal. Docteur yi jar nañoo njukkal, askan wi dong nga leen soxal. Nu maase topp seen ndigal, daw seen terey li nuy musal. Te njiitu réew mi naw na leen, kilifa diine fonk leen. Nan maase buur te topp leen tey jëf ndigal, tub ak a ñaan. Ahmadou Jongo Baye Jagal lii la façon yéene jotal mbokk ak xarit ak kum dëkkal, ñaan Yàlla boole leen musal. Mbàkke Bawal, samedi 23 ci weeru janvier 2021. Ahmadou Jongo Baye Jagal, baal leen ma àq, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.